Bulet fan nga ko xamee woon? Bulet.
Waaw.
Fan nga ko xamoon ak lan moo taxoon ñu daan bulet?
Lan moo tax?
Ci maafe mbaa ñànkatang mbaa domada.
Ak yaasa.
Ak yaasa.
Ak cuub.
Waaw, buletu nit du nit moo ko war a defar, xam nga loolu. Xam nga tey buletu maafe ku koy defar? Nee ma nit.
Nit, waaw.
Waaw, buletu domada ku koy defar?
Nit.
Du nit.
Waaw.
Waaw, mais léegi buletu nit kan moo ko war a defar? Nee ma Yàlla. Yàlla.
D'accord.
Yàlla mooy defar buletu nit, mais nit di defar buletu moroomam mënta nekk. Xam nga togg yaa nduggi togg ko. Yàlla nag moo defar nit. Moo tax gis nga nit bu ñëwee ba fii moroomu nitam bëgg cee def bulet, bulet ba day feeñ. Loolu du yoon. Man Abdou Khoudia, lii nii dañ ma koy laajaat, dañuy waxaat rek.
Waaw.
Ñaata yoon la ane la ñiy jaay diw ak sëriñ tariyaax yiy joxe ndox. Ñoom ak pharmacie bu amul këyit ñoo yem. Ñaata yoon laa ko répété?
Yàgg nga ko wax ci plateau ba ñoom sax dañ lay attaqué. Dañu waaw waaw mooy lu muy wax waru ko wax.
Di ma attaqué, Waaw.
Waaw.
Borom kanam googu mel ne loke, soo gisee mu may attaqué yu yooyu may wax moo ko arrangé wul, mais waxuma ko pour xañ taraangay kenn. Mais est-ce que xam nga jaaykatu diw yi nekk ci dëkk bi ak jaaykatu bulet yi ak yenn sëriñ tariyaax yi munul, ñi nekk hôpital yëpp ñoom ñoo leen fa yóbbu.
Ah bon?
Oui.
Parce que dégg nañ ne ci cas bi am na koo xamante ne cee feebar mënatul jug, am na ku ci koo xamante ni dégg nañu ne am na ku ci ñàkk bakkanam. Xam nga loolu ay danger la.
Yow dégguloo ma, xam nga ba dama daan jël repère si Saa Kajoor.
Mbër.
Ma ne la bi mu feebaree, garab yi ko sëriñ yi doon jox ndekete moo fatt poumon yi.
Waaw.
Xoola, yor sam ndox di jàmb rek di jox nit ñi ñuy naan, yor sa pot defar ko ne nit ñi pour ñu diwoo ko, te produit chimique la. Jigéen bu njëkk ni mu daan wutee yaram ak di ko wutee taat ba tey mi ngi fi. Xam nga ko est-ce que da daan def bu guddi jotee mu defar ruyam def ci meew, wala mu defar fondeem def ci meew, bu ko defee wang nga baax. Mais wang yi ñu yore yëpp du seen wang. Te xoola, képp koo ci gis mu yor wang bu naturel, xoola fu mu toll nga dégg puut.
Waaye déer waaye jubóor yi.
Laajal ku la neex. Barki Seexu Tiijaan, ñi dolli taat yépp puut puut jàng leen ba garay. Moo tax foo leen fekk dañuy jënd cuuraay, parce que li ñu yokk bokkul ci ñoom. Ba pare foo leen fekk dañuy nelaw. Gis nga góor ñi nañ yeewu. Gis nga jigéen bu la si taat attiré te taat yi du taat yu naturel, soo ko jëlee du la defal dara, xanaa ni yàcc si kaw lal. Te defe naa jabari kaw lal amul njëriña.
Ah bon?
Wurang wang kese.
Lan moo tax xale jigéen ñi song ko aussi tamit?
Kan?
Xale jigéen lan moo tax ñu song tey boo xool ñu ci bari ñu ngi koy utiliser.
Mais xam nga xale jigéen yi Xoola xale jigéen yi song wang.
Waaw.
Est-ce que xam nga wang moo leen di wurang wang comme ni ko kële di waxee? Xoola, saa boo songee wang wutal nga sa dund àpp. Est-ce que xam nga loolu? Man ni saa boo songee wang wutal nga sa dund àpp.
Jox nga sa bopp.
Xoola xale yi jigéen ñi, ñun suñu mag ñi da jigéen dañ daan dem ba 60 at, 70 at, 90 at doog a génn àdduna. Xoola xale yi jigéen yi ñuy rob léegi, ñaata at lañ am?
Xale yu ndaw.
Waaye yow daf laa jaaxal sax. Góor ñi ay màggatay dee, xale yu jigéen ñi ay xale yi dee. Xoola boo amee 50 fu mu toll nii, boo waree dund 50 ans, 10 jigéen ngay jël pour mu représenter sa dund, parce que di nga ci diiran boobu yëpp mën nga cee suul 10 jigéen, parce que baaxatuñ, seen yaram yi baaxatuñ. Dañoo diwoo diwu ba koo ci opéré doo am foo ko ñawee, dolli ci ay bulet naan dañ koy def ci seen taat yi. Yaa ngi dégg? Ndax lan?
Bëgg ko am.
Ba pare xoola man bu ma nekk ñoom, est-ce que xam nga jigéen ñi yeewuwuñ?
Ndax lan?
Bu ñu yeewu woon damay bàyyi ba am jëkkër doog a dolli, mais du ma dolli te aw ma jëkkër. Bu dolli ga dañee fooy taxaw ci moom? Day wutaat keneen. Da ngay dem sëy si sa naturel, boo demee ba yegg nga dolli, mais jëlaguñ la nga dolli. Boo demee dolli ga dañ, fooy dolli waatee?
Waay.
Ñu yeewuñ, xam nga. Mais est-ce que xam nga jigéen ñi léegi mënatoo leen xàmmee? Moo tax gisal li ñuy def nii, Abdou Khoudia. Moo tax ku ci dem salon ñëw dootoo ko xàmmee. Sa doom sax bu demoon salon ñëw tem nga jaawale ko.
Baadu.
Waxa rek dañuy yokk mees, seen xef yooyu mel ni rido may ga ñu degaat ko ci, diwoo ocre bi mel ni Sadio Ndiaye.
Di diw seen tuñ.
Okre bi mooy li kii def.
Mooy li ñuy tayoo noonu rek, li ñu leen di raax noonu, da ngay ñëw kooku raax la.
Moom la góor gi Njaay defoon.
Non, man góor gi waxumay waxam. Yaa ngi dégg, xam nga lu ma la wax. Diwoo okre. Diwoo seen lèvres yi. Te xoolal locc rocc lèvres yooyu ngay gis. Doo ko booleeg naan ndox mu tàng de.
Ah.
Yii bu laalee ndox mu tàng day wadd teg.
Loolu doy na waar de.
Waaye taar goo xam ne comme xanaa am loo taaru jigéen ñëpp, est-ce que xam nga jigéen ñëpp góom lañ am? Ñoom ñëpp ay góom lañ am. Xam nga loolu est-ce que?
Ndax lan?
Xeesal ba mel ni kuy nàcc amoo góom. Gisoo xoolawaal ci ñoom mu dagg góom la.
Waaye.
Sama der bii man boo ko xoosee nii, est-ce que di nga gis mu nàcc? Du nàccee noonu, du nàcc. Jigéen boo fi gis moo góom a yam góom.
Mbuub.
Góom, góom, waaw, góom lañ. Ban jigéen moo fi nekk te xeesal te nekkul góom?
Waaw.
Parce que der bi, der bu baax bi biy téye naaj bi, boo ko laalee loo defee? Dañoo yorul paaka fees seen bopp, mais fees nañ seen bopp. Feeskat yi nag ne xas si dëkk bi. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne fees nit ñi lañ fi nekkee?
Ah bon?
Oui, mooy ñiy jaay diw yi.
Waaw, tey na waar de.
Waxa rek.
Waaw, te dégg naa benn fa ki nga xamante ne nii benn waay bu nekk ci benn médecin bu nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Moom moo def loolu ba ñu jàpp ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bi.
Waaw, yow ñooñu bañ leen waree jàpp du tey. Abdou Khoudia, ñaata yoon laa ñëw ci live bii ne la ñiy jaay xeesal te maîtriser wuñ ko. Am na ñu xam ne nii nag danoo jàng mbirum der. Ñiy jaay xeesal ak sëriñu tariyaax yi nga xam ne dañuy toog di joxe garab te xamee wuñ leen ko. Mi ngi mel ni pharmacie bu amul këyit.
Waaye.
Pharmacie, xoola nguur gi ni muy bañee nga ubbi pharmacie te amoo këyit, noo la war a bañee nit ki di jaay xeesal te maîtriser wu ko?
Waaw.
Parce que lalu hôpital yi, gisoo foo dem ci hôpital xeesalkat yee fa tëdd. Est-ce que xam nga bu dul woon xeesal hôpital bi dootul bëri dara?
Ah bon?
Oui, dootul bëri ay malade de. Xeesal bi kenn bañu ko, mais da ngay am na diwu xeesal yoo xam ne dañ koy jaay pharmacie. Am na wala amut?
Waaw.
Mais ñooñu ñi xam mbirum der ñoo ko defar. Mais buñ jéggee pharmacie pour jënd yooyu ba dem ci ko xam ne daa bokkatu ci ruq kooku, nga ñëw mu lalli la ba nga set wecc. Te xoolal sa xeesal, est-ce que xam nga nattu dof la?
Ah bon?
Saa boo noppee teg dootoo teggi.
Yaa ngi dégg.
Da ngay jox chaque jour, da ngay joxe di xees. Amul jëlal, boo jëlalee ñuul kukk. Loolu baax na.
Déedéet. Doy na waar de.
Waxal.
Ak ok.
Jigéen ñu bari fii xeesal bi moo leen xañ kër. Am na koo xam ne dafa demoon bëgg a tukki ci jigéen ñi, dafa ne wërsëgam dafa jeex, mu dem ci sëriñ bi.
Oh.
Sëriñ bi ne ko: "Yow looy def?" Mu ne ko: "Damay xeesal." Mu ne ko: "Diwoo nga sa visa, dootoo dem."
Ah bon?
Ah, da ngay gis jigéen bu xeesal ba weex tàll, gàddu doomam naan la: "Dimbale ma ci kii." Am na fi.
Waaw.
Lu mu naan la dimbale ma ci, li mu diwoo bu ko dajale woon du la ñaan ndimbal. Diwoo na njëgu kër, njëgu oto kër diwoo na ko. Koo ci gis mu xees boo ko xoola ñoom, dama bëggoon ngir Yàlla ak yonent bi, xeesalkat yi bu ñu commencé tee diw, nañu wut kaye di ci bind lu ñu diwoo. Ku ci def 2 at da ngay bàyyi, parce que di nga diwoo milliard.
Dafa cher quoi.
Waaye dañuy diw di rafet ba mu yàgg ñuy diw di nduroog golo, continuer ba mel ne dàngin. Non, lii ban njëriñ la am? Te koo ci gis mu rocc ba set dootul wér. Chaque jour day wéradi, chaque jour day wéradi. Mais doo bàyyi ni nga mel, ku lay bëgg bëgg la ci, ku lay bañ bañ la ci. Waxa rek. Bu ñu demee ba jigéen kenn ñemeetu cee yeew, xoola ku ci am na ci ñu bëri bu ñu tëddee ak seen jëkkër, bu ñuy jóg di dem ci douche bi sax, il faut ñu monter rideau mayga yi ak pirig bi, sinon seen jëkkër daw baleen fa.
Waaye déet. Juróor ba rey waay.
Barke Rasulaay. Am na si ñoo xam ne bu ñu yeewoo guddi, ñemewu ñoo yeewu seen jëkkër yeew ñu dem noonu ak ni ñu mel. Parce que bu jëkkëram gaaw lool, golo la koy teg mbaa daangi diwu xeesal ban njëriñ la am?
Waaw.
Ay bulet.
Bulet de fesses.
Bulet nit buletam Yàllaa koy defar. Boo juddoo am ay côtelette, am waŋ, loolu Yàlla la. Bu dee Yàlla dalaa def nga judd.
Ak fonde bi nga doon
Waaw, sa taat mel ne nafa bu ñu paase ba ko noonu.
Te xoola, leer na ma ni ñi bulet bi rey mooy borom nafa yi ñu mel ni yuñ paase. Xam nga am na ñoo xam ni daanaka si àddina mënuñoo am taat, ñuy forcer taat, da ngay dee.
Doy na waar nag de.
Waaye bu sooy xottu mel ni tali doo bàyyi noonu, mais nga ne tay mu jóg. Moo tax léeg-léeg nga gis ci forme yoo xam ni da ngay xam ne Yàlla bañeewul nit defal ko forme yi. Xoola forme yi, Yàlla bañeewul nit yenn forme yi. Xoola yenn forme yi. Xoola ki ñii seen forme yi. Waxal. Xoola genre forme yi rek. Yàlla bañ na nit yee bañeel gu toll ni forme yii. Xool nga yenn forme yi, xoola seen forme yi, xoola yi forme. Ah, da ngay gis ko xam ne tànk yi mel ni takku sexaw, mu dem defar ci kaw, mu jóg ci kaw, buy dox, xoola buy dox mel ni ku dëkk ci ay nen. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox comme kanaara, parce que li ñu gàddu bokkul ci ñoom. Ba pare seen battement de cœur yi, soo dendee ak ñoom, xam nga nu muy def? Bët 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 bët, parce que battement de cœur bi dootul àttan yaram wi, parce que duy nga ci ginnaaw ba nga xam ne ba mu rembet.
Noonu lay def.
Dañuy duy, boo duyee ci ginnaaw ba mu rembet, oto bi day teen. Oto bi day teen. Boo demee jàpp sa taat, duy ko ba mu fees, dënn bi nu muy def? Day jóg. Waxal rek, am na jigéen ñoo xam ne mënatuñoo xool ci suuf ndax li nu gàdd. di mu dara.
Baara ci kanam
Waaye xoolal, góor daal bu fekkente ne taat rek la lay bëggee, kooku bëggu la. Ku la bëgg ngir taat, bëggu la. Gis nga góor, gis nga jigéen, xam nga lan lañ koy doyee? Est-ce que xam nga góor goo gis matut? Xoola, góor ak jigéen, saa boo leen fekkee benn nit lay wecc.
Ci naan?
Parce que jigéen mooy mottali góor ci sa faaru càmmoñ la Yàlla dindi. Mais jigéen bi ngay indi pour mu conseiller la, pour mu mel ne sa yaay, pour ngeen sottante xalaat la.
Tout à fait.
Mais jigéen bi ngay indi yow daal ku wang rek la, wang dong nga koy doyee. Waxal. Ñaata nit a fi bàyyi wang dem tëddi kaso?
Mais Jimbori, xanaa bu ñu taxawee ci loolu, dañuy taxaw ci chirurgie yi nga xamante ne xale jigéen ñu ngi koy def.
Non, loolu yoonu kenn new ci.
Ah, mais jàppoo ni benn la, Jimbori?
Non, fañ koy defee du réew mi. Dangaa mën a taxaw ci aéroport bi naan kenn du fi jóge. Bu ñuy dem da nga koy yëg. Bu doon ci réew mi.
Jàpp nga ne du benn quoi.
Non, du benn, parce que xam nga tey, ku dem defi ko ñëw, mais ba may ko tuuti rek, wut ay armel jëndal ko ko, ñu robi ko, jeex na tàkk. Mais kii dem di defi ji loolu, fay 3 millions. Nooy xamee ni kii day dem defi ko te defee wuñ ko ci réew mi? Turquie lañ koy defee.
Mais bu ñëwee di expliquer conséquences yi ci am.
Waa léegi ndax bu ñëwee da nga koy tëj kaso? Yow kay moom àdduna nu mu neexee, mu bëgg ko fee bàyyi dem alaaxira, mais bàyyi ko mu dem alaaxira.
D'accord.
Mais ñi ne ci dëkk bi di ko def, ñooñu ramaasal ñëpp noq ci kaso bi.
D'accord.
Loolu la quoi.
Dañuy jàll dem ci nga xamante ni
Li moo taxoon Yahya Jammeh neex ma ba mu yoree Gàmbi, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne xeet na ñëpp ñuul.
Xeesal amu fi.
Waaw, yow mujj gi ñi mel ni dangin, mel ni dangin golo golo yi.